Lan moo tax ba àdduna bi le ne pat ca coow la nga xam ne moo am ca Palestine ga ak Israël? Tribune yéene kaa ne njiital way mbootaayu xeet yi di secrétaire général Nations Unies day, waaw, daal di nay woote nag démb ca kanamu Conseil de sécurité ba ngir ñu daal di dakkal coow jàppal bàyyi li nga xam ne moo am ca diggante Palestine ak waa Israël. Ah waaw, 24 heures yéene kaa ne Israël day, waaw, rayagum nañ lu tolloo 52 ci ay xale. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la Israël rey na tam 31 ci ay jigéen. Allahu akbar. Direct News ne coow li dox ci diggante Israël ak Palestine day, waaw, Macky Sall daal comme mandat ba rek waxul waaw waxul déet. Eh waay Samba, waaw, te moo ni décembre 2016 Macky Sall hésité wuloon de daal di dal nag ci kaw premier ministre Israël bi de Benyamin Netanyahu. Waa mais lan moo fi soppeeku kon ci diggante bi de ba Macky Sall naan Palestine ak Israël lu waay xam boote doomam moo jaaxal ñëpp? Te moo ni ki fi nekkoon président Sénégal day Léopold Sédar Senghor dem si yàlla ga suñu mbokk catholique la woon de, waaw, waaye daa yëkkati woon passeport diplomatique daal di koy jébbal Yasser Arafat njiital Palestine woon ngir mu xeexal Palestine mën a tukki ci biir réew yi kaasal Palestine googee. Yéeni kaay Pape Jogoy Fay gi ne waaye waa Palestine tamit day delloo woon nañ njukkal Léopold Sédar Senghor daal di jël bërëb bu rëy ca Ramallah nga xam ne mooy capitale administrative bu autorité palestinienne ba daal di koy tuddee Léopold Sédar Senghor laa la wax. Mamadou Aliou Diallo moom professeur ci l'Observateur, waaw, nee na tey ma expliquer leen lan moo tax ba Sénégal ci boppam mënta wan ginnaaw Israël gi lée dikkal. Professeur Aliou Diallo ne parce que gis nga Sénégal day jëflanteeg France, di jëflanteeg Amérique, di jëflanteeg Allemagne ak yeneen i réew, te réew yooyee ñoo nekk ci ginnaaw Israël ànd ak moom. Waaw, te gis nga réew yi lée amuñu xarit, di intérêt rek la ñu am. Les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Dëgg la. Dakar Times de tey nag ma wax leen sax beneen mbir bi tax ba Macky Sall mi lée jàppalewul waa Palestine julit ya. Waaw, parce que Israël ci boppam mooy gérer matériel d'espionnage, matériel bi nga xam ne kon moom la ñuy yëddoo nit ñi, di yëddu nit ñi, di leen espionner. Mais matériel boobee waa Israël ci boppam ñoom ñoo koy gérer. Dégg nga de, dégg nga de, dégg nga de. Sursaane Muritamba, Thierno Alassane Sall ak waa ñoo lànk, waaw, ñoom day naqarlu nañu kon la nga xam ne moo am ca Palestine googe ñuy rey nit ña. Looloo tax na ba waa ñoo lànk danañu organiser kon ab manifestation marche la àjjuma ji di ñëw. Dëgg la, di yëddu nit ñi. Laaste nees def nag ba càmbar kon wàllum réseaux sociaux yi ak yooyee, ah ñi ëpp ci sénégalais yi day d'accord nañu de, d'accord nañu de, mbir mi dañ koo war a xoolaat de. Li ñu war a xoolaat kay mooy tolluwaayu réew mi. Le Quotidien yéene kaa ne situation réew mi le wàllu dundinu askan wi ak politique. Waaw, professeur Abdoulaye Bathily day taxawaayu assise nationale ya la taxaw. Professeur Abdoulaye Bathily ne coow li fi amoon ci weeru mars, manifestation yi, ah daf ñoo delloowaat zéro, case de départ fa ñu jugee woon ca xeex ba, foofu la ñu delloowaat laa la wax. Déet waay, professeur Abdoulaye Bathily ci L'Observateur ne te gis nga suñu réew mi lé ci guuta la ñu jëm, on va vers le chaos mar d'Italie. La ilaha illallah. Njiital LDMPT woon ne man day musuma xalaat ne nguuru politique boo xam ne mi ngi juddoo ci assise yi dana yegg ci mbon gu ni mel. Lu bon sax yi ñu tollu tey bon ci nguur goo xam ne yow ci ay assise nga juddoo. Yéene kaa gi ne mais xoolal leen ma la xew ca Dugar, jàppal bàyyil yoo xam ne deret tuuru na fa te ba léegi mbir ma amul benn saafara laa la wax. Lu tolloo 34 ci ay doomu aadama teg nañ leen loxo. Am na ci ab ndaw loo xam ne bal lañ ko dóor mar d'Italie. Ay ilaha illallah. Moustapha Sourang, Front de résistance opposition bi ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, nee na gis nga manifestation yi xam ne kon ñoom ñoo fi amoon ci weeru mars, émeute ya, mais xanaa xamoo leen ne loolee risque coup d'état ci boppam amoon na. La ilaha illallah. Waaye yéen opposition bi boo leen boolewul bu yeboo ngeen dem toog. Ubbil Tribune yéene kaay nañu élection locale 23 janvier 2022 yooyu, waaw, opposition bi dee ngi préparé kon coalition bu rëy, booloo rek mbaa dee, ànd naan wala ànd tuuru rek, être ensemble ou disparaître ensemble. Dama ne la organiser ay primaire, xool ñan ñoo mën kon ca élection locale yooyee ci biir opposition bi ak présidentielle ya sax. Sud Quotidien opposition bi kay sampal na ndënd Macky Sall de, maa la ko wax. Gaañaa ngay préparé na coalition bu rëy. 24 heures yéene kaa ne Kër Massar gi nga xam ne def nañ ko nag léegi département, waa ji est-ce que moo nar a nekk soldaaru Macky Sall moom Moustapha Mbengue? Waaw, en tout cas député maire Kër Massar nee na pare na Benno Bokk Yaakaar amul ku ma gën ngir jiite département bi la. Tribune yéene kaay ne dagg-dagg yi nga xam ni ko nar nañ koo dagg yenn ci ay gox, Macky Sall mbaadu daa nar a soxe nijaayam ji la di Abdoulaye Timbo ngir gën a dooleel rakam ji la di Alioune Sall. Parce que Alioune Sall kat ci week-end bi conseil municipal ca kanamu préfet, waaw, daf ne Guédiawaye amul xaalis amul dara, dañoo war a jël Dalifort, quartier yi nekk ca Lansar, Touba Pikine, marché bu bees ci da Caaroy kaw, lycée Canada, Technopole ba daal di koy dugal ci biir Guédiawaye. Eh waay Samba, ndax Guédiawaye amul dara. Aliou Sall yamu ca dee, ndax nee na bu boobaa, waaw, mais marché central kon poisson day ñëw ci Guédiawaye, boo maraîcher daral Sogas, Technopole, Bak Lambaye, marché bu bees, bërëb yooyee yëpp Guédiawaye la jëm. Eh waay Samba, waa lii ndax Macky Sall dana ko jëlee ca nijaay ja Abdoulaye Timbo jox ko rakk ja? Looloo jara laaj, dana si the question, loolooy laaj wax. Yéene kaay dee média gi ne waaye looloo tax nag ba askanu Pikine googee ba Aliou Sall waxee ba pare day dañ na bëre jóg, muy société civile, ASC, OCB, jàkkaarloo taskatu xabaar yi ne.
Waa Pikine loolee Alioune Sall wax duñ ko d'accord tey te duñ ko d'accord ëllëg laa la wax. Xel xalaatul sax Pikine ñu leen di suqi bay jël technopole ba di ko dugal ci Géejawaay. Alioune Sall bu bëggee xaalis na ko wuti feneen laa la wax. Te Aliou Sall mi leen lii mu wax bu ci delluwulee ginnaaw, ñun waa Pikine nag danañu am beneen taxawaay. Te ñu ngi woo président Macky Sall mi lee mu tëj rakam ji Alioune Sall ci andam ci place am laa la wax. Bu ñu sukkandikoo ci Biralo moo yor seen kaddu. Évidence seene kaay ne Mamadou Kassé day Tambacounda DG Sika ma ngay woo ñëpp ngir ñu dikk nag bootu ca ginnaaw Macky Sall. Gis nga dagg-daggaanu gox yi lee, waaw, Cheikh Tidiane Sy Al Amin ci 24 heures, waaw, nee na gis nga dagg-daggaanu gox yi lee nag boo bëggee dégg-dëgg heure bii ñu ko def baaxul. Waataayu élection yi mbir mi nag day mujj jur xel mu deey. Moustapha Souran ci yéene kaay gi, waaw, nee na Macky Sall nag boo bëggee dégg dëgg, ah man de yaakaaratuma ko de, yaakaar ga ma amoon ca moom daal tas na. Te Macky Sall nag ba mu faloo ak léegi xàmmeetuma ko. Macky Sall ba mu faloo ak léegi lenn rek lay def, calcul politique rek. Macky Sall daal du mu def ba gagné ay élection rek ca la ne, xàmmeetuma ko daal. Réew mi quotidien ne maître Abdoulaye Tine day, waaw, daal dinay xamal adduna nag, jàngal na Ismaïla Madior Fall ci lu jëm ci wàllu dagg-daggaan yi nga xam ne kon nar nañ koo dagg gox yi lée. Critique yéene kaay ne gis nga boo bëggee dégg-dëgg, waaw, Macky Sall punkal yi nga xam ne kon ñoom la wàccee, lu mel ni Aminata Touré, Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, maître Oumar Youm, Matar Cissé, waaw, lañ leen di tuumal day mooy place su Macky Sall bi lañ doon xool de, dañoo ami ambition. Waaw, affaire daal boo xoolee ñaari punkal la fa des, Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdoulaye Daouda Diallo rek. Mais lii lépp nag la ko waral du dara lu dul Macky Sall daal la ngay waajal ëllëgëm rek. Candidature ba ca 2024 moo waral lii muy jéem a neutraliser ñenn ñi. Laaste en tout cas ca Ndar géej gële nga xam ne goro ba ca boppam moo fay maire Mansour Faye, waaw, ay quartier yu baree bari ñaari fanu yàllaa ngi nii amuñu ndox nag laa la wax. Ndox daal doom bu góor la ca Ndar ca yàlla. Teraangawu Ndar lu tol ne Ndar ak ne Ndar neexe amul ndox, waaye Ndar nag ak lum ñàkk ndox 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 mu ñuul mii di pétrole bi nit ñi mënuñu koo fàtte de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sendwave, seen application yónnee ak jot xaalis bu jóge bitim réew ñëw fii ci Sénégal te doo fay dara. Laliya, meew mi gën ci meew yi.